Salaamaaleykum mbokki internet yi, dalal leen ak jàmm ci Dakar Live TV. Comme ni ngeen ko xamee nag, fan yële ñu gën ca période Bercy ba, moom Adamo defoon na ab sortie di dal ca kaw ña nga xam ne dañoo demoon ca boobulee cérémonie ba pare. Bu Wally Seck woote, ñoom ñoo koy njëkk wuy si pare nag di tagg kii di Ndeye Gueye. Xam le ne Wally Seck daal la mu ko xamal ca benn appel bu ñu amaloon ñoom ñaar mooy nag doo ci bu mel ne nag foofu koy sànni xeer kii di Ndiolé. Ndiolé nag daal dina koy tontu moom itamit nag ca concert Wally Seck ba amoon foofu ca Thiès, daal di koy xamal ni seytaane day yàq diggante, àdduna warul. Daal di xamal Wally Seck nag ne ba ñëpp demee ba mu mettee ba tar, moom moo ko jël récupéré ko. Kon moom doonul ka nga xam ne daf koy trahir, ndax ci biir xolam bi Wally Seck moo ca nekk. Démb nag ca concert ba mu doon amal ci Amérique, moom Wally Seck nag invité na aussi kii di Ndiolé, daal di fay dalal xelam, xamal ne ko nag ne Ndiolé moom Njoleem la. Ñaaxarañ loo snapper de Wally Seck nag gisoon nañ ko mu gunge kii di Youssou Ndour ca Bercy ba. Ginnaaw bi nga xamee ne nag moom itamit Adamo attaqué na ko, na mu tontoo nag mooy jënd ab matos buy jël 1 million 500, fas yéene ko gunge Wally Seck ca tournée ba nga xam ne mu ngi koy amal ca Amérique pour diffuser le meilleur de ses concerts. Mu mel ne nag ne kon internet yi ñoom ñooy chercher des problèmes là où y en a pas, ndax ku ci nekk si ñoom xam nga fan la la sa morom féetee ak lan la la mën a ak lan nga sekk ak moom.